Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwata illa billah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, saydina Muhammad Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ànd ak leen ñaanal jàmm, ñoo ngi dellu soir rek ci kàddu Borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi ak laaj yi am na solo, ndax it lii nga xam ni Cheikh Ismaël lañ koy laajte ci wàllu jigéen boo xam ni dafa gis baax ba pare war a woor. Nee na loolu ko affaire koor gi nu muy demee. Waaw, koor gi de moom lenn rek mooy mën a tax nga teg ko ci suuf, mooy nga feebar. Maanaam ku feebar moom mënula woor. Waaw, feebar moom da ngay am ngàntu woor. Voilà, mu ngi noonu incha Allah, parce que lenn lu ci nekk aussi Yàlla nee na teguma leen lu ngeen mënul. Waaw, loolu la incha Allah. Moo tax ku feebar bokkuloo, dañ lay disqualifier complètement. Mais boo feebarulee dara jotu la, loolu jotewul ak moom dara, parce que dafa am luy génn ci yow loo xam ni loolu noonu dafa war a génn. Waaw, moom dafa bokk ci loo xam ni nettoyage la, dafa war a génn. Waaw, loolu la incha Allah. Waaw, loolu la incha Allah. Xam nga jigéen moom, maanaam machine moom dafa mel ni entreprise moom, balaa muy jël day nettoyer ba pare. Loolu la incha Allah. Mais Faatiha ba Naasi, bu fekkoon ne am na aaya bu ñëw ci ne jigéen bu gisee mbaax du woor, kon du am wax ñaari yoon. Waaw, ndax ñaan Yàlla fii la ko wax. Mais comme dañoo gisul aaya bi, loolu moo tax nag léegi dañ koy indi ci problème mu ngi ci santé ku jigéen ki, maanaam mu ngi ci wéru ku jigéen ki. Bu fekkee ne ku jigéen ki moom ci wàllu boppam, maanaam loolu indilu ko benn problème, maanaam tey mën na woor, parce que koor gi moom ak julli gi sax du benn. Loolu la incha Allah. Waaw, julli gi moom da ngay defaru léegi dem julli léegi. Waaw, loolu la incha Allah, parce que gisuñu aay bi. Comme gisuñu aay bi nag moom, boo génnee ci biti, maanaam déglu foofu, mun nga am jafe-jafe comme ni nga amee jafe-jafe ci loi yi, ci charia bi. Ndax yow fi mu nekk nii yaa ngi ma jox misaalu ay dëkk yoo xam ne ñoom dañoo waroon a samp seen diine. Léegi nee na nga am ñu taxaw ne duñu ko samp, loolu moo indi coow li foofu. Mais loolu ndax day tax maanaam yow mi nga xam ne yaa yore sa diine, maanaam nga nangu loolu ñu lay teg noonu? Waaw, parce que loolu waroo ko nangu, ndax li koy waral mooy islam boo xam ni tënkuwul ci ay atem, maanaam Yàlla du ko nangu. Ca nag ragal Yàlla moo gën nga ragal mbindeef mi, parce que doomu aadama moom lu fu sa bakkan di jeexee, maanaam mu jeex ci sa diine mooy li ko gën. Maanaam li la war a gàllankoor sa diine daal, lu mu ci mën a doon nag, waxuma laak nag loi yi nga xam ni Yàlla dafa wax ni maanaam ñi ngi nekk ci diine ca atte woowuñu ko, nee na ñoom dañuy daanu ci kufru, nekk yéefar, wëlbatiku nekk ay tooñkat, wëlbatiku nekk ay kàccoor. Ca léegi programme bi Yàlla nee na du changer. Sunnatallahi fi lazina xalaw min qablu walan tajida li sunnatallahi tabdila. Même dayo gu du changer. Sunnatallahi lati xada xalat min qablu walan tajida li sunnatallahi tabdila. Waaye léegi comme nag léegi programme bi du changer, ca léegi moom benn melo la. Mi ngi mel ni tey yow Ismaïla, am na loo xam ni ku la ko bëggoon a defloo fi mu nekk ni tey jii, ni ma la xamee, maanaam tey jii ci sa diine yow sa bakkan ci lay jeex, mais doo def loolu mukk ci àddina. Mu ngi noonu incha Allah. Waaw, doomu aadama moom sa numéro téléphone rek laa wax de, buñ la ko bëggoon a changé loo fi mu nekk ni tey, génneel la ci ay lettre tegal la ko na le, yaa ngi dégg, da ngay bañ, parce que xam nga ni kon dootoo jot. Islam maanaam tey amul ñàkk pexe, islam amul ñaari façon. Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ni mooy jafe-jafe yi dëggantaan. Waaw, soo gisee par exemple ci jamono yi nga xamante yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ngi fi di ko taxawal, mujj gi mu mujjee ci coow lu bëree bëri, mënu cee ñàkk. Ndax lu tax mënu cee ñàkk mooy dafa am ay kuréel yoo xam ni ci fitna la ñuy dund. Waaw, loolu la incha Allah. Loolu moo tax soo gisee fii ci daara ji, maanaam ñuy génne 12 kuréel yooyu, loolu dafay gaaw a yekki réer, maanaam pour mun see bàyyi xel bu baax. Te loo bàyyi xel di nga ci am xam-xam, ndax yii da nga war a am seen xam-xam. Bokk na ci muslimu musrik ak musrik, ak nan la ñuy gindee nit ku réer, ak yéefar, ak naafeq, ak rambaaj, ak seyaatinal ins, ak awliya seytaan, ak ñi gumba taxlu, ak ñi dof, ñi foy seen xel, ak ñi réer seen diine. Lii dafa nekk ay mbir yoo xam ne yow en tant que muslim da nga ko war a ràññee. Waaw, loolu la incha Allah. Ndax muslim bi moom charia du ko indil problème, ndax moom du wàcc raay bi, day topp li mu war a topp, kooku kenn du ko atte. Waaw, loolu la incha Allah. Kooku moom du yegg ci Maanaam fitnay àtte ca fitna amu ci, parce que li koy waral mooy loo gis lu ne day am règlement, day am loi boo xam ni mooy régler mbir mi. Loi Yàlla yi nag, Yàlla dafa wax ni du changer. Waaye bu ñu fekkee sa moroomu mbindeef moom moo taxaw ci ne doo ko dund, nga ni ko waaw léegi garaawul, amul benn problème, daay koy fekk ci ñàkk ko dund kooku, ndax yow di nga nekk la nga waroon a nekk, ndax yow di nga nekk jullit. Ca nag Yàlla subhaanahu wa taala, perte bi nga xam ni moom la wax ni moom la yonent Yàlla moom salaa salaam di annoncé yomal xiyaam, wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi taxuz haazal qur'ana mahjura, mooy comme système bii ñuy doxee nii, maanaam jël diine ba pare ca diine ji yoraluñu suñu mbir, nga xam ne su boobaa pëccëxoo mooy am ci 12 yi may wax ni, ndax 11 yi ñoom ñoo ëmb yeneen ya ca des, ca ñu ngi ci ñun suñu biir. Waaw, loolu moo tax mbir mi ñàkk ko taxawal moom, ndax dina tax ñu doon la ñu waroon a doon. Bu fekkee ni par exemple islam boo xam ni maanaam tënkul ci atte mën naa baax, kon amul problème. Waaye bu fekkee ni mënula baax moom, kon ñoo ngi daw perte moom ba keroog ñuy jógee macha Allah ci secteur boobu. Waaw, loolu mënula ñàkk coow, ndax lu tal mënul ñàkk coow mooy am na ñoo xam ni maanaam ñu ngi ci biir diine ji ca ñoom du ñu ay jullit. Waaw, muslimu musrik ci la bokk, ndax dafa weddi aaya. Musrik day bokkaale, ki réer mënula nekk jullit, yéefar nekkul ci diine, te ñun ñëpp ñoo bokk lépp, ñoo bokk suñu lépp. Kon war na ma ki nga xam ne moo nekk ci diine moom dafa am ay limite. Waaw, ki nekk ci diine dafa am ay limite. Soo gisee fi mu nekk ni faiblesse bi jullit yi am ci àdduna bi, nga xam ni daanaka seeni noon ñoo leen yoral seen lépp, ñoo lay faj, ñoo lay utal ay jumtuwaay, ñoom ñoo yore xam-xam bi daal. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa am ay xam-xam yoo xam ni ni mu koy dugale ci doomu aadama mooy jël lépp wala bàyyi lépp. Soo bàyyee lépp, loo gëstu ci àdduna di nga ko xam, ndax li Yàlla dëxëñ ci àdduna bi yëpp pour mu jàppandal suñu diine la woon, maanaam pour mu yombal diine gi waraloon Yàlla bind ñu ci wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, ci nit ak jinne. Loolu noonu moo tax Yàlla def ay jàppandal ci maanaam am wàllu koom-koom jëm ci biir suuf seeg jaww ji, jéeri ji, géej gi ak li ci ginnaaw ak fu alal mën a nekk. Maanaam jumtuwaay la woon, ay moyens pour que la waraloon Yàlla bind ñu mu mën a nekk. Léegi nag xam-xam yooyu maanaam pour nga xam ko da ngay jël lépp wala nga bàyyi lépp. Mooy xam-xam zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadl azim. Yooyu xeeti xam-xam yooyu moom jël lépp wala bàyyi lépp. Léegi nag jullit yi jëluñu lépp, maanaam kon ñoom du ñu am sécurité. Ba ca des mooy du ñu am xam-xam buy jóge ci Yàlla ñëwal leen. Mi ngi aay 120 bi nekk suratu Baqara. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu dal nii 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 nii. Ndax charia moom maanaam dund ko maanaam jafewul ci ki nga xam ni maanaam tey moom muslim la. Ndax ki nga xam ne muslim la moom charia du ko sanctionné ba du am problème boobu. Waaw, loolu la incha Allah. Faute nag mënut a ñàkk, ndax daal mbir mi li wóor mooy ñàkk koo dund moom bu fekkoon ni dina tax ñu nekk jullit kon amul benn problème, kon kenn du ci wax. Waaye ñàkk koo dund day tax du ñu nekk jullit. Xam nga loolu moom problème la, Ismaïla. Affaire bi amul ñaari phase daal, amul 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 loolu amul. Moom dañu maa ërtal wala samay noon ñoo jóg ne doo ko samp, ma ne leen garaawul. Pourtant am na ci leneen loo xam ni fii rek ci suñu réew mii ñun waruñoo dépendre maanaam ci yeneen réew yi ca des, waruñoo copier feneen. Maanaam tey comme ñu naan ay Afghan, comme ni nga ko waxee noonu Afghanistan nii naana déedéet, ñun nañ xool suñu bos. Kenn ku ci nekk nga xool sa bos, parce que milieu ba nga nekk, réalité ya fa nekk dafay xaw a uute par exemple ak yooyu ngay wax noonu. Gis nga Sénégal ngay gis ni mën na sauver àdduna bi yëpp, ndax li waral loolu mooy daf fi am ay kuréel yu suudewu yoo xam ni lépp lu ñu jublu bëgg koo def. Da ngay xool ci biir feebar bi nii rek, am na fi benn kuréel bu taxaw lu ñu wax ñun dañuy dem defi suñu cérémonie, def suñu programme, même bu ñuy dee ba jeex mu jaral leen seen bakken. Waaw, mais loolu mooy islam, loolu mooy loi bi, noonu la war a demee. Maanaam tey ji charia bi noonu la war a demee, sa bakken da cee war a jeex bu ci waree jeex, ndax mënul la nekk, dafa mënul nekk. Maanaam islam sans charia mënul nekk. Waaw, dafa nekk lu mënul a nekk. Bu fekkoon lu mën a nekk la, kon amul werante, amul benn problème.
Waaw, loolu la incha allah. Waaye nag Yàlla nee na mënu la nekk. Pas-pas bi ñu am ci suñu mbiri bopp, maanaam bu ñu ko amoon ci buntu boobu day jàll, du am benn problème. Waaye du mun a nekk maase, waaye dañu koy déclarer. Waaw, proposer ko ku ko bëgg nga dem ñu defal la ko. Affaire bi noonu rek lay demee. Waaw, mooy tax gaañu génn. Waaw, loolu la incha allah. Mais du moom mooy wër di jàppaate comme ni ñu ko waxee woon noonu. Waaye nag ku feeñ ne fàng ne bëccëg, maanaam ñu ñëw ne léegi dañu la bëgg a àtte sa diine, nga ni déedéet, man ci loi bi nga xam ne moom lañ tëral ci wàllu àdduna bi laa bëgg ñu àttee ma, ñëw ni la garaawul, àttee la noonu, kon day yomb, du am benn problème. Kon su boobaa dinañ gis original yi ni ñuy feeñe. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk, parce que it réew mi am na ñu ragal Yàlla, comme li xale boobu defoon ci dëkk boobu, maanaam mu am jafe-jafe boo xam ni ak mooy Yàlla la, mu seq ko jigéen, kenn fekkewu ko ci digganteem ak boromam ak ndaw soosu rek, ñoom ñaar, waaye moom moo yóbbu boppam. Ak sariya noonu lay doxe, moom moo yóbbu boppam ba ca imam ba, expliqué ko, xamal ko ne ko man dama kii bëggoon ñu dawal sariya suma kaw. Imam bi daal di woote, amul lu mu ciy teg, imam bi daal di woote. Waaw, ñu bañ ko defee it amul meneen mbooloo mu jóg taxaw ne lu tax ngeen def lu mel noonu. Kon noonu rek lañ koy proposé, noonu rek lañ koy taxawale ci kuréel yépp nag, moo doon tax mbir mi mën a baax. Waaye buñ dee jël exemple par exemple ci ay yeneen dëkk yi ca des, seeni jafe-jafe ak seeni réalité dafay uute toujours ak ñun ñii. Sénégal mun na sauver àdduna bi yépp ci bunt bi may waxee nii. Waaw, loolu la incha allah. Parce que gisoo fi mu nekk nii tey jii, ñaawteef yi nga xam ne par exemple ci wàllu borom ñaari tur yi demee noonu, ni ñu ko ñaawloo, ni ñu ko gisee, ni ñu koy waxtaanee, ni mu intéressé par exemple ñi nga xam ne ñoo nekk ci diine. Waaw, côté bële it noonu la waroon demee rek, ñu xool ndax ñàkk koo def maanaam dana tax ñu nekk ay jullit. Ca ñàkk a nekk jullit moom dara jaru ko ci àdduna. Waaw, dara jaru ko ci àdduna. Moo tax waruñoo jël ay référence ci ay groupe bi nit ak ay dëkk, ay réew ak ay affaires yu mel noonu, ndax mbir mi moom daf dul benn nit rek, mais 12 yi bokk ay jumtuwaay la. Ca kenn rek moom mooy ki nga xam ni moo ci mën a jokkoo ak boromam. Ñi si des ñëpp seen seytaane moo leen jiital. Ci diggante muslim kese moo ci normal, ñi si des ñëpp muslimu musrik dafa weddi aaya, musrik day bokkaale, ki réer mënul nekk jullit. Gis na ko bu baax. Yéefar moom dafa noppal ñëpp ndax moom nekkul ci diine. Naa fekk ñëpp lay àndal. Rambaañ mooy jaxase. Seytaane ins mook seytaane jinn ñooy ànd, ñooñu ay criminel lañu. Awliya seytaan criminel la ak ki gumba taxlu. Gis nga ko, loolu moo tax Ismaïla du mun a maase. Waaye nag dañu koy utal poste spécial boo xam ni ku mu yitteel ñu ne la ma nga nële. Waaw, loolu la incha allah. Parce que même ñoom loi yi ñu woote sax loolu la woote, maanaam kenn ku nekk nañu la bàyyi ak sa mbiri bopp. Su ko defee doo la ngay lijjanti daal mooy àq sa diggante ak sa morom. Ñoom côté boobu rek lañ sàmm, parce que loolu moo leen di may jàmm. Mais bu weesoo loolu nag, kenn ku nekk la nga war a dund da nga koy dund. Parce que li ñu fiy junj ci jamono yi yëpp ak loolu ni mu ñaawee, nga xam ne ak ni mu graawee, nga xam ne Yàlla dogaloon na ci sax mu dëpp ci am réew ci jamono yont Yàlla Lóot. Waaw, indi ay malayka spécial ñu nekk nit, riposté maanaam ci kaw nit ñooñu ba dëpp dëkk ba. Nga xam ne kon loolu maanaam tey lu doy waar la. Waaye nag it li ko gën a doy waar mooy ñàkk a nangu sa diine. Ndax gis nga nit ki pour mu nekk seytaane, maanaam benn faute rek ngay def, mooy la jinne ju mag ji defoon. Iblis, Yàlla da koo santaane woon, maanaam mu bañ. Te ay mbindeef, ay jaama nga fa woon, maanaam ñoom ñu nangu, moom mu bañ. Malayka yi nangu nañu, waaye ci dogal borom bi tabaaraka wa taala moom moo war a nekk adversaire ak maanaam ñu mel ni moom, kuréelam moo war a nekk adversaire Iblis yi, moo ñi nga xam dañuy weddi ndigalu Yàlla, moom mu daal di bañ. Léegi nag daanu ci kufru, Yàlla daal di koy rëbb. Keneen ku defaat lu mel ni moom rek daal di daanu ci biir. Moo tax Yàlla mu mujj ne maanaam bëri nañ loolu, wa junuudu iblisa ajman, nee na ay mbooloo yu bëri lañu. Wala mu ngi noonu incha allah. Loolu moo tax mu bëgg mu leer, moo tax ñu indi 12 mbooloo yoo xam ni 11 yi, maanaam bu ñu ko yëree ci wàllu diine, genn wàll gi yëpp ñu ngi ci diine, mais nag du ñu ay jullit, parce que naafeq du jullit, rambaaj du jullit, seytaan ins du jullit, awliya seytaan du jullit, musrik du jullit, nit ku réer mënta nekk jullit, muslim musrik du jullit. Gis na ko ci ñii ñëpp ñu ngi ci jàkka yeeg jumaa yeeg daara yi di jàngale. Yii nag moom bu ñu ko dul leeral nii, maanaam li ñu bëgg du mën a nekk, ndax bala ngay mën a liggéey lenn da ngay wér. Waaw, loolu lañu diine nag, pour nga wér Il faut que nit ki ci wàllu boppam am xam-xamu kennal Yàlla, sellal ak laab ak setal ak doxalin bu dagan, tàggatli ko ak musrik yi, ba pare mu xam lan mooy àq digganteeg sa borom, sa digganteeg say wajur, say frère ak say sœur, maanaam jirim yi, dëkkandoo yi, jigéen yu sori yi ak way ñàkk yi, miskin yi, masakin yi, fuqaraaw yi, faqir yi, maanaam goreel jaam, tànn say xarit, maanaam dimbali tukkikat yi, doxalin bu dagan. Ay 36 suratu Nisaa yi. Nga soog a ñëw ci farata yi, maanaam ay juleeg ay woor ak ay natt azaka ak ay umra ak affaire yu mel noonu, nga xam dañ ko utal ay waxtu, utal ko ay limite, nga xam ne ci la ñuy natt xel yi. Maanaam jaamu Yàlla day indi nattuk xel, ndax dof mënul a julli. Waaw, dof ci boppam mooy loo xam ne mënul julli, loolu incha Allah, ndax amul xel. Moo tax nag léegi bu dee ci wàllu koor, wéradi macha Allah moo la ciy génne. Bu dee nag ci wàllu jaamu Yàlla gi, maanaam xel boo ko amatul, maanaam bokkatuloo. Waaw, ci sens bu mu la mën a ñëwale nag. Waaw, loolu mooy bu dee xel muy ñëw ak a dem, nga xaar ba mu ñëw nga julli, bu fa nekkatul moom bokkatoo. Waaye nag li wër te wér mooy islam boo xam ne tënkuwul ci ay luwaam moom, Ismaila, loolu mënu la nekk. Loo xam ne nag mënu la nekk ci ñu jëm ko bëgg ko nekkal, ragal Yàlla daal moo gën ragal mbindeef. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Kon jullit yi war nañoo mën a organiser wu bu baax a baax ba xool lan seen diine nan lay war a mën a baaxee, parce que mbir mi ñëpp duñu ay muslim. Waxtaan wii ñuy waxtaan nii, ki ko mën a segg teg ko ci yoon carrément, nangu ko, xam li ñuy wax lu mu doon, maanaam xereñ ci lool ba nga xam ne di nga mën a dund ja sariya ci sa bopp. Maanaam il faut nga xam exactement naka ngay nekkee muslim. Waaw, ku ci nekk am xam-xam bi. Muslim kenn ku ci nekk da ngay am xam-xam bi. Xam-xam bi nag base yi mooy kennal Yàlla, sellal ak laab ak setal ak doxalin bu dagan, tàggatli ko ak musrik gi. Indi aaya 36 bu nekk suratu Nisaa yi. Boo ko indee ba mu jeex, nga indi say farata, ma nga soog a nekk positif. Waaw, moo tax ñii ñu fi limoon ñoom kenn ci ñoom du ci jullit, ci ñu ngi ci biir diine, mbokk yi. Kon daañu ci dellu si pour gën ci def ay leeral. Salaamaaleykum.